Borom ridan wa rahmatan wa baraka. Sanc ca biir kër ga këru ngën ji mbindéef. Ca lay giseeg moom loola ump na mbindéef. Foofee la Mustafa Rasulullahi defan ganam ga Ibnu Abdillahi. Foofee la am 10 fan ak lu teg juróom. Loolaa di diiru 10 at ya ak juróom. Loolaa taxoon Seex Bamba def bataaxel. Leeral ca loola kooka jël na saaxol. Naka mu sanc sanca laale alxuraan. Mooy dëkkandoom moo di ka gën ci alxuraan. Budul ko nag moom mbuut ma génn soodaan. Nde booba gaa yay dem ca géew yay laawaan. Budul ko nag moom mbuut ma génn soodaan. Nde booba gaa yay dem ca géew yay laawaan. Daa nañ ko booleeg tama ak ay riiti. Dugg ca géew ba ndaw murus te tuuti. Ku jëm ngorom téere ba lay yóbbaale. Def ko dagaan ku ko mënul di xoole. Ku jëm ngorom moom la ca daa yóbbaale. Def ko dagaan ku ko mënul di xoole. Mu jaaxle lool ñuy tari faf di boole. Wan ko gannaaw demoon na bay néew doole. Mag mi jalañ dal ni xaliili wa habiib. Dogan ko nag moom mu alag nu mooy tabiib. Kitaaba rabbi innakal kitaabu. Mu ni firaax moom saalikal kitaabu. Bam nee tilaawatal kitaabi mulku. La jóg ca géew ba moo ko jël yeesal ko. Xiraatul quraani am nun min lahiin. Saytaane tiit dëndam ya fukk moom lahiin. Ku bind kaamil yët ko doo laawaani. Mu faj sa aajo dootuloo xaaraani. Ku féete woo bindal ko doo dagaani. Ku weddi lii laajal ca waa daymaani. Daa saxaloon wàccam nga waxtu yi juróom. Tollale ko julli ya julli juróom. Nit ak juróom ñett la wut ciy xaafis. Ñoo féete woo liggéey ba mooy seen aafis. Ay mbàjji leen malaani sooy ak lali xay. Jël tëj ci gaal fab teg ca kaw moo mën a fay. Di sotti sikki pomp naa ko yaa habiib. Néeg ñépp fees xolam ba sedd mooy xariib. Moom la defum koomam ci lay waxtaane. Moom lay saxoo durus ga lay fanaane. Ca lay liggéeyal Mustapha may waayam. Ci moom la daa wetti li koy jataayam. Lii talabal quraana wal huluuma. Man laa yasaalu waahiban haliima. Moo wuutu njol Makka ca boobee téere. Xam aaya yaak mahnaa ya lii kabiire. Farra liyal quraan wal hadiisu. Wan xaada li taawiilu wa tahdiisu. Mallakanil quraana baaqin ansala. Bi jeehi raaqin lii tafsiilu sula. Malaktuhu hadiyatan wa sadaqa. Wa samanan wali yudiimu nafaqa. Idaa katabtu aw qara'tu harfa. Xustu minan tuudahu saakal harfa. Moom la fa bon teg ko ca léppi jamonoom. Moom dong lay talal nga teg ko ci loxoom. Su ko nangoo xamal la boo ca juume. Door ko ni gay yi mbir ya daana yéeme. Door laa bégal berndeel la jox la saahir. Dencal la baatin aw yiwam da caaxir. Moom lañ ko may mu lew ko domm lu ko soob. Daana ca def xarbaax yu réy ca la ko soob. Ku weddi laaj Ahmadu Faal Sarsaara. Ku xel ma néew la bam demee ci daara. Yàgg fa lool te mën ta jot ci alxuraan. Ci ñetti fan sëriñ bi sol ko alxuraan. Te moo ko ñaan sëriñ bi lay kiimaane. Kenn mësu koo dégg ci ñenni diine. Mooy sàllu buur gaaya xamuñ takkaayam. Bamba jubóog buur yor yerey takkaayam. Ma del ci njaareem wax la ciy xar baaxam. Deesu ko jël kem géej la aw ma gaalam. Ma jëkk laa wax ña bawoo Madiina. Kër Mustafa yonen ba samp diine. Boobale seen noon ya wahaabi yoona ya. Di dal ci seen kaw booba ñoom sariif ya. Loolaa taxoon ñu sàkk seen mbooloo ma. Yónnee ko Seex Bamba lu jag de mooma. Ba ñu dikkee gaaral ko seeni aajo. Moom Omarul Kurdi wax seen aajo. Keroog la naa ko Makkata ci Madina. Yaa leen di aar te fim ne noon ba yegg si na. Te Mbàkke yow la Yàlla jox kaaraanga. Aaral nu réew ma dolli fay naataanga. Bam àggalee Seex Bamba dal ni jeena. Bisub keroog laay wa jeex Madina. Akrama rabbul harsi sal Madina.
Ilaa jinaanihi wasaana diina. Dal ni na ngeen sant li wajhillaahi, billaahi mooy donay rasuulullaahi. Hadama maa banaahu kullullaahi man jaalal muxtaara abdallaahi. Keroog la taalif xasida bi Muhammadu, joxaale mbooloo ma donay Muhammadu. Berndeel na leen fa bis ba bis ba dellu si. Lii nga xewoon caat mahaama am sasi. Bégal na waa Madinatul Munawwara, kenn du ko roy ci lenn mbaa dara dara. Loo gis ci moom ba yéem ko raw na foofale, baraw fu dul foofa yëgal ni boobale. Xaddamani xudduumu man qad jaa'u bi busari wa xaqiqa rajaa'u. Su feeñaloon lennam walay nu kaanu, basan kana yërmaande jet nu gaañu. Bégal na njool Makka ci ay salaatu, kasaaka ciy mat hu jëfam du laatu. Ji wax ju mat moo bégaloon njool Makka, bam jàpp ndaw yónnee ko naa jasaaka. Xayru jamiihil xaalamiina Ahmadu, xaddamahu xalal baraaya samadu. Ji waxa yéem mboolem ku gëm rabbu sama, kii kenn du moom mooy dogalub rabbu sama. Xayru jamiihil xaalamiina Ahmadu, xaddamahu xalal baraaya samadu. Ji waxa yéem mboolem ku gëm rabbu sama, kii kenn du moom mooy dogalub rabbu sama. Ji wax ju sell la dem ba fii jabaruut, way jiitu bar sàq yanaa ji waxa xóot. Ba Ibnu Maalik dal di ñaan boroomam, siyaar si Seex Bamba amul moroomam. Malaktuhoo sifatahoo tabliixa, waxaada lii munabbihan baliixa. Kenn mënu koo dab ci bégal njool Makka, ci mat fa ak salaatu mbaa dem jàkka. Moom ma tegoon der ba ca ndox ma diru koo def ca kamaa yomba tubaab ba seere ko. Moo wuti woon bant ya jóor ca Kaaba, defar ca jàkka ngir bégal yonen ba. Bam sëlmalee ba dellu noon ba dox gannaaw, tasaare loola seen defin yaa gën a ñaaw. Keroog la taalif xasida ak radiitu, gaaral ko buur Yàlla mu dal koy tontu. Keroog la taalif xasida ak radiitu, gaaral ko buur Yàlla mu dal koy tontu. Wajhal bihi masjidi yaa muxiitu, moom la waxoon sa xasida ak radiitu. Buur Yàlla naa ko des na yokku say jumaa, fa Njurbel ak Tuubaa ilaa rabbi sama. Saaqa li xayrillaahu fii maa yamba, maa saa qalbiya wa ahlal janba. Lii baatinub jumaay Sëriñ Tuubaa yi, ku mel ni moom deefu ko rax ci gaa yi. Sooroor ya siggi nañ xubam ya tiim ko, ku jaar ci réew mi foofu xoole seen ko. Diglul ma wax la ci jumaay Njaaréem ja, boo àggalee ma wax la juj Tuubaa ja. Jooja jumaa la ban ba léemu wal sasi, gannaaw dikkul Njaaréem ga xaama la sasi. Nit ak juróom ñaar ci rakaati gàmma wa, fii yow mi lis nay la teg ci xeer wa. Ànd ak Sëriñ Daam teelu dem ba Muxtaar, mbooloo ma teew di teelu dem ñooy labraar. Liggéey ba door mu dal di woolu Seex Isaa, booleeg ma fan yëmbal mu mag ma xàkka saa. Moom la defoon architecte jumaa ja, jàngu ko moona foo siwul palaaba. Jaaraama Seex Bamba borom xajaayib, moom laa di raas ñoom naa ko fi makaatib. Seex Mat Ndumbeeg Seex Ibra Faal moo rabtaloo, Seex Balla Faali Seexu Muxtaar Bintaloo. Ñoom ñoo yaran mbirum jumaa ja boobaa, ñoo fa taxan ba xëy si ngabbu doom baa. Jox ko Sëriñ Tuubaa ca waxtu woowale, la yelli say ñëw di siyaar ci boobale. Naka mu toog mu boole ko Moodu Lamiin, ni ko na war mboolem liggéey ba Yàlla miin. Ba mu demee ba del ci mbër manaa ko, na mu demee maa yomba yelli seet ko. Daldi ni janjang xel ma dem maa yomba, ba muy xuloo ka xeex keroog ak noon ba. Jasaakallaahu saahibul fadiila wa saahibul masjidi wal wasiila. Déglul ma wax la fi jumaay Tuubaa ji, Bambaa ko digle woon li wajhillaahi. Moo woolu woon Seex Mustafa ak Maam Ceerno, Seex Faadiloo Sëriñ Masamba teew na. Keroog la wax mbooloo ma ak Maam Ceerno, la dig bëggam ci dun bi moom limoon na. Mooy tabaxu jumaa ji daaray kaamil.
Jàngukaayu diine mooy mbër kaamil. Yooyu la yett la li moon wax leen ko. Alhamdulillahi ndegam def nañ ko. Diglul ma wax la màggalu tukkeem ba. Loolaa di cantug bam jotee payoor ba. 40 at yam doon liggéeyal Mustapha. Keroog la jot ca pay ga yor ne Mustapha. Albaytuhu xasra siniina bi xidam. Xaalisatin lisil wujoodi wal xidam. Talaata bam sasin ca lañ ko doore. Keroog la rey lu gàtt bam ko doore. Sëriñ Mulaay moo ko defar muy ñetti saam. Moo ko ko sant moom sëriñ bi neex ma daam. Gàttam bu barkeel baa waral bu dellusee. Ndawal ga def gàññi ba bis ba dellusi. Mel ni tabaski fani fan ci réew mi. Añub bisam ba doy na sëkk réew mi. Boobile bis la Màkkata ak waa Tuubaa. Niroo ci mbooloo mel ni rew lu boobaa. Ak cant war na daa iman lillaahi. Mboolem ci kuy wuyoo muriidullaahi. Alhamdulillahi ala xayril anaam. Tuuba ak Madiina, Makkata ak Daaru Salaam. Diglul ma wax la lëkkaloog Sayxul Xadiim. Ak Mustafaa yonen ba moom may maxdoom. Ñoo bokk seen altine ak seen alxames. Ku ne ci ñoom foofa la jaare dal ni mes. Ñoo bokk seen altine ak seen alxames. Ku ne ci ñoom foofa la jaar dal di ni mes. Fa Mustafaa doxoon ba ñëw Madiina. Foofa la jaar seen mbiri biir dëppoona. Seex Bamba moom daafatu yow ma larbuhaa. Ba yow ma sabti génn ñépp dal ni haa. Keroog la def wasiyatoom ba waare. Dellu ca biir fii kët la mbër ma jaare. Keroog la naa mbooloo ma ngeen watandiku. Di dox ci seen tànk na ngeen muñandiku. Te téye seen làmmiñ ya ak seeni loxo. Li seen mujjug gàmm na ngeen téye loxo. Na ngeen ko dénk seen njaboot tey jaamu. Di roy ci Mustapha te daw malaamu. Dellu ca biir ca takkusaan mu delsi. Delloote waa mbooloo ma ji jëm ma jafe. Seex Moodu Lamin moo ko jàngal saaru laan. Mu waar ca mbooloo ma kilee di kerkeraan. Mu jàng cay aaya taxaw ca muflixoon. Seex Bamba naa ko mooy jullit bu am yaqiin. Misaal ko ci tax naa ko ñooy jullit yi. Ñooy topp Yàlla gëm ëllëg jullit yi. Ñi ko doxal mu ni lasiina kafaru. Xatamallaahu yooya gaay duñ defaroo. Seex Bamba naa ko kooku moo di yéefar. Du mus ci leeri sun borom mi xaahir. Misaal ko ci yaj naa ko donte daa fanaan. Ci waame it du tax mu duy les mën a naan. Ñu ko waxal mu naa yu xaadi hoona laa. Ba yasfuroona laa ilaaha illallah. Mu naa ko ñooy naafiq yaak seen aaya. Ñoo jéema nax buur ba nu wax ji aaya. Ñoom ñoo di ak sëlëj sëriñ bi nee na. Loo def ca kaw mu jaar ca suuf moom nee na. Ijtahidoo fi salawaatil xamsi. Yakun lakum nooran ka noori samsi. Wala takoonoo kal yahuudi wan nasaar. Bañ di werantee ka xuloo ni ñooña ñaar. Ngëb leen li ngeen yor yam ci maandu ci keneen. Lu mën a yor bu leen sikkal leen ni keneen. Waman nahaakumoo hanil xisyaani. Na ngeen dëppoog moom kooka yaa ixwaani. Waman naha bi taaxatin foñ leen ko. Kum mën a doon bu leen ko roy daw leen ko. Bam sëlmalee ca geega delluwaat ca biir. Moo del ci ab fajar ga jiite leen dibéer. Loolaay fajar ba mujj teewe jàkka. Muy tam xarit ca wam sasin laa sakka. Seex Moodu Lamin moo ko daa liqaamal. Bis yam ñëwul jàkka ja muy mbër kaamil. Moo ko liqaamal fajaru gis nay ni. Ñoo àndandoo julleem ga doona may ni. Altine moo dellu liqaam ca tisbaar. Fépp ni lewu laa ilaaha mooy qahaar. Diglul ma wax la bis ba mbër ma àggalee. Ci dem bi bii jëm ci beneen di xettilee. Mbir yépp lëm ñépp di maa say digloo. Sayir sa ak baatin ba maa say digloo. Seex Mustapha bawoo keroog fa ñaaxeen. Fekk ko ca néeg ba moom Muhammadul Lamin. Andi ko Tuubaa moom jasaahullahu. Kenn amul ak fayam xanaa Allahu. Defal na Seex Bamba ndigal lam ko waxoon. Nasaraan ba tiimu ko ba am na lam bëggoon. Wuufi rakam tabax jumaa ja def ca biir. Sayxul Xadiim tey ak ëllëg yal na nu yiir. Kenn mënu koo bokk ci way ji suñ kemam. Kemam amul penkoo ki soow maa ko gëm.
Bam àggalee la ñëw rakam Seex Faadilu, borom ngëneel jasaaka Sayxu Faadilu. Curu caraam maa jaaxaloon waa Soodaan, mooy sun sërif ba semmaloon waa Daymaan. Na am mu am la doon woon ci baayam, kun fa yëkkoon la ngàbbu mel ni waayam. Moo dal di jël jumaa ji xaama def sa si, ni ko coleet jiite ko xaama def sa si. Ku ko bëggoon a way sa daaya day jeex, daa duy bëggi jël ay mayam dootul jeex. Ca xaf sa sin la ñàkki caaxaan ni jalañ, juban ci mbooloo ma ku bañ dal ni fëlañ. Ca xaf sa sin la ñàkki caaxaan ni jalañ, juban ci mbooloo ma ku bañ dal ni fëlañ. Mboolem la Seex Bamba bëggoon fa Tuubaa, Seex Abdu def na ko fa Mbàkkeek Tuubaa. Yeggale mboolem naal ya naali naalam, koo fa xiyaas mu far taxaw ci kaaram. Moo soppi géer ña ay géwal ku ne ngi soow, gaalama yóbbu gaaya moo fi dàqa joow. Bam àggalee Seex Abdu Xaadir dal di toog, yeesal barab ba mel ni Bamba moo fa toog. Boo ko gisee muy niru Xaadimu Rasuul, ciw melokaan cofeel ga moo ko may wusool. Mooy dex gu sell sedd moo ko yomba naan, moom lay dagaan kaw sara dégg ba naa ca naan. Amiin ci barkeb xalifa Sayxul Xadiim, ba toog ca lal ba nekk Xaadimul Xadiim. Salaamun alayka nu lay siyaare, te di la ñaan nga nangu fun la jaare. Yaa wuutu Seex Bamba borom karaama, yaa doon nu gaa yu baax ya aw ca mboor ma. Mooy xalifab islaam ji moo di amiru, moo fi fajal islaam ji tooñi kaafiru. Baytul wilaaya mooy ka ŋàbbu doom ba, moo doon ne ak xutbu samaan ca baay ba. Moo sol mbubum sukru te moo di aarif, jasaaka Seex Saaliwu Mbàkke jaajëf. Mooy sëriñub tariixa toog xaqiiqatu, mooy sëriñub tarbiyatoog taxliyatu, mooy sëriñub tarqiyatoog taxliyatu. Jox nan la sun mbir yépp ngay wasiilatu, nas yaa ngi yaay sàmmal murid yi xaadim. Jasaaka Seex Saaliwu ngën jaalim. Yal na nga am salaamatan wa xaafiya, yàlla na Seex Bamba kaweel sa daara ya. Yal na la Seex Bamba defal sa yéene. Jasaaka Seex Saaliwu kulla xiini. Yal na nga jëf mboolem sa yéene ba matal. Yal nang fi sax sàmm sa jur gi ba jofal, te bul ci génn mukk bul ci beddiku. Fegal nu yooye yépp nan ci dolliku. Te nga nangul nu sun liggéey ci xaadim, sàkkul nu fay gu duuna dun sa xaadim. Te nga defal Muhammadu xayri lam bëggoon, lépp ca Seex Bamba nde moo ko gëstu woon. Mboolem liggéey bii moo ko def moo jarakan. Yal na nu Seex Bamba nangul boole nu añ. Te nga defal sa gaaya làqu sorsoo, ñu am ba toog ci réew mi bañ faa tarsoo. Te def ridan wa rahmatan wa baraka, muy mbooti way wi fun ko jàng làq ko. Te def ridan wa rahmatan wa baraka, muy mbooti way wi fun ko jàng làq ko. Sallaa wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man waalaahu. Amiin yaa rabbal aalamiin. Qasidatan ansha'aha Umarul Kurdiyu qaa'idu wafdi Makkata wal madinata ila Shaykhil Xadim. Nuurul wilaayati faatihul burhaani yahsaa bihaa mutanawwirul azhaani. Fansur lahu mutajalliyan fi wajhi man jallaa sawaadal jahli fi suudaani. Saakal imaamu Shaykhu Ahmadu man gadaa mutarabbiyan bilhamdi wa shukraani. Shaykhul haqiiqati wa tariiqati wal hudaa haadil waraa bil haqqi wal iimaani. Badrul mahaarifi mustamiddu buduurihaa bahrul mahaarifi saahibul ihsaani. Yaa xaadimal muxtaari man asraaruhu jallat ani ta'daadi wa tibyaani. Hallat makaarimukum bi turbati taybatin fatatayyabat bi xataa'ika alhatlaani. Fa atat tuqaddimu shukrahaa fi shaxsinaa li janaabika alhaali rafii'i shaani. Fa atat tuqaddimu shukrahaa fi shaxsinaa li janaabika alhaali rafii'i shaani. Fa naruumu minka madal madaa imdaadanaa bi makaarimatin fil hadu wa shaani. Is anta haarisunaa wa mushibu buusinaa yadri bi saaqaatil waraa waddaani. Fansur ilaynaa nasratan qudsiyatan tajlul hanaa fi sirri wal ihlaani. Wa'tif alaa ahlil madiinati atfatan ترضي النبي المصطفى العدناني صلى عليه الله خير صلاته وأصابكم ما دامت الملوان. وأجابه الشيخ قائلا: بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على روح سيدنا محمد في الأرواح، وعلى جسده في الأجساد، وعلى قلبه في القلوب، وعلى قبره في القبور، وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تكفي أهل المدينة المنورة ما يسوءهم أو يضرهم في الحال والمآل، وتبشره بها صلى الله تعالى عليه وسلم عند البعث والنشر والحشر وعند الموقف وعند الصراط وعند دخول الجنة وبعد دخوله فيها بلا نهاية أبدا محمد رسول الله. من شك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فلاه. من شك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فلاه. هذا رسول الله ما لم يعلم إلا الذي خاطبه بكلمه. محمد فرد يفوق التسمية وفاق جمعا والهدايا مغنية. من ظن أن المنتقى مثل الورى فهو غمر قلبه ما نورا. درجة المختار حب المرسل بها اعتلاء درجات الرسل. رسولنا أحمد لم يداها قد وعد كان لا يداها. سيدنا القائد للجنات جف بها قلم ذي المنات. ولا اللعين ونفاه الله لغيره وفات من والاه. لم يخف كونه رئيس الرؤساء وأبدا إبليس منه يئسا. أخفاه سر حرف العظيم أبدا منصرفا منذ أبى أن يعبدا. لم ينهب نحو المصطفى والله طرده لغير من والاه. لا ينتهي المدينة المنورة سوء حماه سوء بقاء كوره. أكرم رب الأرض ذا المدينة إلى جنانه وكان دينه. هدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله. هدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم.